Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey jii di benn fan ci weeru mai, dëppook 6 fan ci weeru koor, ñoo ngi fii ci Paleen, kër Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Aliou Fall Mbawar, dellu si fii ci lu nu baaxoo def ci weeru koor, muy ndogu yi nga xam ne moom lay togg di ko yóbbu waa kër Sëriñ Tuubaa. Danoo baaxoo nag buñ fi masaan a ñëw séq ak moom waxtaan. Tey jii nag ñu joyal sunu waxtaan ci ñaar, mooy ci wàllu ndog yi ak waxtaan ci jëmmi sëriñ bi, ndax toll nañ jamono joo xamee ne ni dafa laaj ñu waxtaane sëriñ bi, ndax bari na ñoo xamee ne seen yitte jëpp ñu ngi ko joyal ci diingat sëriñ bi ak diingat mbiram. Te it ndem dañuy toll ci foo xam ne nii dafay laaj ñu dellu ci Alxuraan, mu ne: "Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun." Kon nag dañ lay bàyyi sëriñ bi mu nuyoo, ñu doog a tabbi ci biir waxtaan bi. Sëriñ bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la dalal jàmm, di la ziar bu baax a baax, di nuyu mbokk yi nga xam ni ñu ngi nuy seetaan ci média bi nga xam ni yaa ngi koy saytu. Sax xam naa, yaakaar naa moom média yëpp nga nekk moom, yaa nga Lamp Fall, yaa nga cheikhibra.fall.com, waaw, fépp foo xam ne daal média la boo xam ne mi ngi yëngutu ci yaatal mbirum sunu sang ba di Cheikh Ahmadou Bamba, xamle ko, xamle ñooñam, yaa ngi ci yëngu. Yaakaar naa yàgg nga ci lool, yeneen ci Yàlla saxal te li nga ci jublu nag muy làq ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek, Yàlla nga ko làq, ndax jubluwoo ci leneen, xam naa lu baax a baax. Waaw, kon daal ñu ngi ñëw bu baax a baax tey sant ci teew gi ñu fi teew rek. Te nag di wax ni xëy na ni ma koy faral di waxee rek, ndax man wax dëgg dafa Yàlla dafa bari ñu def ñu bari ñu am cofeel ci man, te Sëriñ Tuubaa rek tax. Moo tax nga waxee noonu nga waxee, waaye yaakaar naa ni borom xam-xam yooyu ñuy wax moom bokkuma ci. Waaye nag maa ngi lay sant ci njort lu rafet li rek jëm ci man, waaw.
Mu mel ni daanañu wax chaque jour sax, saa bu ñu fi masaan ñëw daanañu waxtaan ci wàllu ndogu yi, fàttali ak ci fàttali rek cosaanu ndog yi fii ak sans lan mooy importance bi, ak yéen nan ngeen ko daan dundee ci bi ngeen fi nekkee, nekk fekk sëriñ bi, nan ngeen daan dundee ndog yi fii.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mbirum cosaan yi ndogu li moom, li ñuy wax ni fàttali moom day jëriñ ab jullit. Kon nag duñ tay mukk di ko fàttali waxtu wu nu ko laajee rek. Waaw, cosaan li moom Sëriñ Tuubaa moo ko santoon Cheikh Ibra rek, woolu ko ba mu ñëw, dajanteeg koor gi jub si, mu ànd fa ak sëñ Yaaram Mbay. Dañuy faral di wax ni sëñ Cheikh Ibra ak cofeelam moo ko mbëggeelam ci Sëriñ Tuubaa demoon na ba àgg foo xam ni bu mosaan ñëw ba toog ci kanamam daanaka dootu dégg, dootu gis. Nga xam ni sëñ Yaaram Mbay moom daan faral di àndal wala keneen ku mu mën a àndal rek mu andi ko ci sëñ bi. Bu sëñ bi waxee ba noppi, kookaa koy jottali la sëñ ba wax. Liit ba tey noonu la demee rek, bu sëñ bi wooloo mu ñëw, mu xamal ko ni dafa am gan gu muy séentu, bëggoon ñu defal ko ay ndogu. Di ko defali ndogu bañ génnee la Cheikh Ibra laaj Yaaram lu ko baax ki wax. Mu ne ko moom day faal dañu daa am gan gu muy séentu te bëggoon ñu di ko defal ay bernde. Ci la ko ni: "Ah Yaaram, ah ku baax ki, ah koor gi lay wax." Waaw, te koor gi moom ku déglu yaa xayra dayfin xatta bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Nga xam ne kon weeru koor Sëñ Tuubaa gan la ko jàppee, gan goo xam ne nag it waxtu wu ne buy ñëw day indaale mbégte. Yaazal bushaaraati bil ayaati wa suwari li sat bi kawniya abdan muhsini suwari. Ba tey mi ngi wax ni weeru koor mi nga xam ne mooy borom mbégte mi, nga xam ne buy ñëw day ànd ak mbégte, maanaam mbég ni mu na mu koy indile mbégte mooy yokk ga muy yokk ak njàngum alxuraanam ak pasteef ba mu cay gën a la muy rëy rëy rëy, bu ñëwee mu gën a yokkooteeti. Loola mooy mbégte moo xam ne maanaam xeeti sëriñal bu mu koy indil.
Ba muy sàkku ci weeru koor it mu doon seereem, maanaam mu alxuraan seereel ko ci kanamu boromam ne ko Ahmadul Xadim mii day kuy sellal alxuraan la. Loolu Sëñ Tuubaa ngi koy sàkku ci alxuraan, mu seereel ko ko ci Yàlla. Waaw, li xeb bi kaw ne abdan muhsini sóori, nga seereel ma ci kanamu Yàlla ni jaamam laa boo xam ni maa ngi sellal ay alxuraan. Nga xam ni kon Sëñ Tuubaa moom fonko weeru koor, borom xam-xam yi yaakaar naa buñ moom waxtaan nañ ci lu bare bare bari loo xam ni man lot naa ci fàttali ko. Waaye nag lam nu mu fonkee weeru koor, fonkee ko xeeti ibaadaat yi nga yu dox diggante moom boromam lépp, ak nu mu leen mën a fonke rek, Cheikh Ibra Fall fonke na ko ndigal moom Sëñ Tuubaa. Waaw, maanaam lépp loo ngeen jàpp ni loolu ngeen xam ni Sëriñ Tuubaa bëggee na ko Yàlla, gëmee na ko Yàlla, xére na ko ci li mu ci Yàlla ak yonent bi, mi ngi koy toppee ndigalam, noonu la Cheikh Ibra Fall mel ci Sëñ Tuubaa. Ba tax na doon naa ko nettali démb rek, Sëñ Saliou Gueye Badar doon ma wax ni maamam daf ko ni daf ni dafa doon nettali ba naan ko yow man xiyaam day bu fekkoon ne Serigne Touba ay naxe la, kenn du perte ku dul Cheikh Ibrahima mu rek kay perte. Ndax képp ku topp Sëñ Touba rek nee nga Sëñ Touba ak nangam, boole nga Sëñ Touba ak julli, boole nga Sëñ Touba ak woor, Sëñ Touba ak kii, Sëñ Touba ak Yàlla, Sëñ Touba ak lu ne, boole nga ko Sëñ Touba moom de Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima moom boolewul Serigne Touba ak lenn, mooy léppam. Waaw, nga xam ne bu fekkoon ne mbirum Sëñ Touba ay naxe la, ña ko boole woon ak leneen moom bu leen Sëñ Touba fayul it leneen loolee danañ ca yaakaar dara. Waaye Cheikh Ibrahima nag moom ku koy fay feneen amul leneen lu mu yaakaar. Kon moo tax ndigal lépp lu ko Serigne Touba digal rek, ni Serigne Touba yi fonkee ndigal lu jóge ci boromam, noonu la ko Cheikh Ibrahima Fall di fonkee.
Mel ni tamit dimension spirituelle Sëñ Touba li ma bëggoon wax tamit mooy fàttaliku yéen bi ngeen fi nekkee ak sëriñ bi ku mel ni Sëñ Aliou Fall, naka ngeen daan taxawoon ndogu yi?
Waaw, Sëñ Aliou moom wax dëgg Touba mën nañoo wax ni daanaka moom moo fi nekkaloon Cheikh Ibra ak njabooti Cheikh Ibra yi fi nekkoon. Moom moo fi nekkaloon magam yi ak rakam yëpp. Ndax bi mu fi ñëw di nekk fi, Sëriñ Fallou andi ko fi 1957, booba li des leneen ci njabootu sëriñ bi ñaare ñi Mbàkke lañ daan féete wala ñu féete ci yeneen dëkk yoo xam ne fa la leen Cheikh Ibra dëloon wala mu yebal leen fa ngir yaatal mbir mi. Waaw, waaye moom moo féete woon fii. Nga xam ne kon man damaa judd rek wax dëgg xàmmee ndogu yi ñu koy togg. Bi ma xamee rek laa xamee ñu koy togg ca fee ca gannaaw ron gee tuuti féete ko sowu, fa la waañ wa nekkoon. Waaye nam ko daan defeet mooy niñ koy defee nii rek, ndax ci ñoom la ñuy roy. Nañ gis ñu daan ko defee noonu lañ koy defee, mooy sellal ko, fexe ba mu sell lool rek. Waaw, mboolem lépp lu cay dem ca cin ya ñu sellal ko. Ginnaaw bu ñu sellalee cin ya ba noppi, bu noppeet bool ya muy dem ak nañ koy ubbee muur koog ak nañ koy waajale lépp moom mooy sell. Ndax damay wax ni Serigne Touba moom, Cheikh Ibra moom, li gën ci kër Cheikh Ibra, li fa ci la fa gën rek moo fay jóge di dem kër Serigne Touba ci wàllu gune. Waaw, boo ñëwee kër Cheikh Ibra goo mën di dem, boo gisee la fa gën a baax, gën faa rafet, gën faa sell, gën faa neex, gën faa nooy, gën faa sedd, ñoom loola lañ yéene Serigne Touba. La ca des nag ñoom ñu féete woo ko ak nu mën di mel rek, ñoom loola ñun xam ñun moom dañuy jàpp ne loolu loola mooy seen wàll. Waaye la baax moom kër Sëñ Tuubaa la jëm, ndax loolu am Sëñ Tuubaa nu ko jox. Kon lu baax rek moo daan jógee kër Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra di fa dem ba tey ci loolu lañ ne. Waaw, kon defar gi moom noonu rek la daan demee.
Ñaata bool ngeen la ko daan def?
Maanaam koor gi moom 13 bool la doon doon. Maanaam ñaari bool yi, 12 bool lay doon yoo xam ne jamono yooye ceeb lay daan doon. Waaw, daan rey ay gàtt yu takku, ñu boole ko ceeb boo xam ni ndab lu ne moom dañ ko daan muur ba ak ndawal ba dootoo gis ceeb ba, dañ ko daan def. Ak benn bool boo xam ne moom dañ koy def ay ganaar, maanaam juróomi ganaar lañ ko daan def. Nga xam ne bool ba moom lañ ko daan ñetteele. La ca ëpp kër soxna Fat Silla, kër soxna Xadi Silla Mbar, way juru soxna Maam Bousso mu sëñ Abdou Samad, sëñ Tuubaa yoroon ko. Bu masaan ñëw bool ba moom lañ ko daan, moom la sëñ Fallu wala sëñ Abdou Lahat Ku fi mas a nekkal Sëñ Tuubaa rek moom la daan wax ñu yóbbul ko ko fa. Waaw, yaakaar naa am na jamono yoo xam ne daan nañ ko yóbbu kër Soxna Abi, moom itam mu Sëñ Fallu mi Sëriñ Abdou Mbar yoroon. Waaw, kon nañ ko daan defee mooy ni nga gis ñi di ko def nii rek, maanaam dara yokkuwu ci. Waaw, danañ fexe ba daal 52 bool yooyu, la ca soppi ko mooy ñun ay xar lañ koy def wala ñu def koy ganaar. De su ko def ceeb, de su def macaroni, de ci def dara. Moom daal dañuy saaf ay ganaar def ci bool yi ba bool bu ne la ca war a dem dem ca, wala ñu def ci ay xar ba la ca war a dem dem ca rek. Waaye loolu daal soppiku gi daal mooy loolu. Waaw, te it loolu boo ko seetloo rek lu mën a adduna yi mooy dox, da ci am yoo xam ne mënut a ñàkk ak coppiku mënu cee ñàkk. Ndax bi muy door a tàmbaleet Cheikh Ibra ay cere la ko daan def. Ndax booba ceeb amut, booba ceeb amut mbaa boog yaatoogut ba wala yombagut ba nit ñi ñëpp mën cee jot niñ ko bëggee. Waaw, kon daal soppiku daal moom loolu dong ci nekk ci ak coppiku. Waaw, li ci des nag ñun dañuy sant rek ndax koor gi dafa daje ak xew-xew bu yéeme. Waaw, boo xam ni dafa soppi daanaka doxalinu lu bare bari, maanaam habitude yi ñëpp, seen dundin, seen lu ne rek da ko soppiku goo xam ni da ko wëlbati, maanaam fondamentalement da ko soppi. Waaw, ndog yi nag lim ci soppi rek mooy mbooloo mu bari miñ bañ ñuy daje rek ak ñu koy yóbboog ñu koy waajal. Loolu daal la ñu fexe ba autant que faire se peut ñu respecté li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox ndigal. Waaw, ndax xam naa nguur gi sax ñoom ñoo ko joxe ndigal, waaye ñun jëlewul ndigal ci nguur gi, ñun ci Sëriñ Tuubaa lañuy jële ndigal. Bu ne woon bool bu ne nañ ko kenn togg it yóbbu it ñu def ko, bu ne woon bu leen ko togg it ñu def ko, bu ne waxul woon dara nañ ko daan def lañ koy defee. Ñun ndigal Sëriñ Tuubaa la ñuy déglu, déglu wuñu ndigalul kenn. Waaw, ñu ngi sant nag bu baax. Xam naa taalibe bi sax kenn du ko sant, te it sant gi teel na, waaye dañuy xam ne njàlbeen ni mu njàlbeenoo lay mujjee rek. Waaw, ndax li jamono ji naqari naqari li ma ko waxee, ñu bari bëggoon a ñëw daan ko teewe, mënuñoo ñëw. Ñu bari dañ daan ñëw di indi gàtt wala ñu indi ganaar wala ñu indi lenn luy dem ci liggéey bi, mënuñoo ñëw ndax amuñ fuñ ko jaarale. Waaw, li ci des it daanaka liggéey bi ñu bare bari seen liggéey sooxe na ba lañ daan def nañ ko bëggee woon mënewuñu ko. Ba tax na bi mbir mi ñëw, buñ doon ñu xamul Serigne Touba xëy na danañ jàq wala ñu tiit, waaye dañoo xam ne Serigne Touba moom képp ku mu liggéeyloo bu naree nangu liggéey ba rek dina la jox njumtukaay yi nga xam ne moom koy defee. Waaw, loolu nag feeñ na ci liggéey bi, ndax ku daan joxe Yàlla dogal tey nga nekk ci barab boo xam ne da nga faa boole ko yow munoo dem fa ngay liggéeyee. Boo daan joxe 10 000 xëy na joxe nga 2000, waaye sa borom da cee indi xéewal yoo xam ne ñu daawul joxe 1000 joxe na 40 000, ci noonu la ko mën a waxee. Ñi daan joxe benn doublé nañ ko. Waaw, nga xam ne sëriñ bi moom fokk ala kulli alin moom li mu bëgg day am. Bu fekkee ne yaa ngi fas nga yéene liggéeyal ko te mu fas yéene laa nangul liggéey ba, fokk na nga ko bëgg da nga ko ni defee. Ba tax na ni muy xéewalee nii, ni muy xéewalee nii ak ni ya ca yi ñëw ni ñu nar a gën a xéewalee, wax dëgg Yàlla dana gàcceel daaw incha Allahu taala. Muy gën a firndeel ni Sëriñ Tuubaa mbiram du dellu gannaaw, tànki kanam rek la am.
Mu mel ni sëriñ bu mag bi nag daanaka dimension spirituelle la laaj na fi mu toll nii ñu jàngataat ko, ndax jàngal ko taalibe yi, ndax bëri na ñoo xamee ne ni ñu ngi sol ci nit ñi yow ay xeeti waxin ak xalaatin yoo xam ne ni safaanoo na ak doxinu sëriñ bi.
Waaw, loolu xam nga moom mënut a ñàkk. Maanaam li ñuy wax maanaam ñëpp nangul la unanimité, bu ko kenn doon am Yàlla mi nu bind subhanahu wa taala am ko, wala yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am ko. Waaw, loo xam ni ñoom amuñu ko, kenn mënu ko am. Waaye nag ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci Sëriñ Tuubaa, Yàlla baaxee nu ko, ñu gëm ko, wóolu ko, mu doy nu. Te it ñu di borom xel nag yi xalaat yoo xam ne nag ñu am xalaat lañ, di gëstu nag bu baax a baax a baax. Waaw, di gisit loo xam ne bokkut ak lay feeñ. Loolu wax rek man yanzurul xulooba wa saraira doona lazi mina yakunu zahira.
Loolu ak njabootam Sëriñ Tuubaa da leen caa baaxee ñu amul gis-gis, parce que Sëriñ Tuubaa bu amul bashira, Yàlla du la baaxee nga gëm ko. Mën naa ni gëm di diine ak lislaam ak lépp rek wala Yàlla dimbaliwut, ndax lu ñu yëg la, du lu loo xam ne nit ki def nii dama ci laaj preuve cartésienne, maanaam dama ci laaj preuve scientifique. L'islam kenn mënu la ci andil preuve scientifique, kenn mënu laa jox preuve scientifique gu nii Yàlla moo yónni Seydina Jibril mu sol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan, di ko sol par aaya, aaya par aaya, ba mu mat, mu mokkal ko, te mënut a bind, mënut a bind ferul ijji. Xam nga loolu dañ la koy wax rek nga gëm ko. Kenn mënu laa jox une preuve scientifique wala cartésienne ne la loolu am na. Du dëgg, al imaanu bil xaybi. Te loolu sax Yàlla dafa bëgg, dafa wax yonent bi na nga annoncé ñi nga xam ni dañoo gëm ci xaybu, ne leen lahum maxfiratun wa ajrun kabir, wa asiru xawlahum aw ijharu bihi inna Allaha alimun bi saati sudur. Nga xam ne kon gëm-gëm moom lu jëm ci diine moom loolu rek la mën a ne. Waaye képp koo xam ne dafa nekk ci diine nag ne daa bëgg une preuve cartésienne, kooku narta gëm wala amul ndimbal. Ndax boo fekkonte ne maanaam dama dégg sax ñuy wax naan maanaam Serigne Touba ay waxtaanam, ay kiimaanam buñ ko defati dafa doy, waxtaanu géej, ay waxtaani géej géej yooyu dafa doy, nañ dem ci lu ko gën a am importance. Man damaa gis lu gën a am importance.
Ñoo xam dañuy weddi xar baax daal.
Dañuy weddi xar baax, lu gën a am amut, lu gën a am solo mu'jiza amul. Ndax bu fekkoon ne am na koo xam ni war naa mën a wóolu Yàlla ba du mën naa bañ a soxla preuve, mu yonent Yàlla Ibrahima bi muy wax Yàlla rabbi arini kayfa tuhyi mawtee, mu ne ko alam tu'min, qaala alam tu'min, mu ne ko awalam tu'min, mu ne ko bale walakin li yatma'inna qalbi, qaala xus arba'atan min at-tayri fansurhunna ilayka waj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an fad'uhunna ya'tiyanaka sa'yan. Waaw, Ibrahima daf ne Yàlla damaa bëgg nga wan ma nooy dundale ku dee. Yàlla ne ko ndax da ngaa gëmut? Mu ne ko ah kañ gëm naa de, waaye damaa bëgg sama xel gën a dal. Mu ne ko jëlal ñeenti picc, nga jël picc yi indi leen, daggate leen, wut ñeenti xeer yi nu wër montagne yi, njob waxtanu montagne bu ne nga teg fa daggit. Boo noppee nga woo leen. Bi ko Seydina Ibrahima defee ba noppi, woo leen, picc yëpp dajalewaat daal di nekkaat nit, nekkaat picc, dundaat. Nga xam ne kon loola bo kiimaan googa ak mu'jiza boobu nga xam ne Yàlla wan na ko ko, kon gën naa feddali ak ngëmam. Loolu nag la Sëñ Tuubaa di def, te jubluwu ci sax moom def ko ñu gis ko wala mu di ko wan. Julli géej géeg yeneen ak yeneen yu baree bari. Te loolu moom moo ko nettali Sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Tuubaa ci boppam moo nettali boppam julli gi mu julli ci géej gi. Bi tisbaar jotee mu war a julli, ñu nangu mu julli ci jumaa ji ngir ci biir bato bi ngir dëngee ko. Sëñ Tuubaa ko nettali boppam na mu jëlee der ba def ko ca ndox ma ba julli ba noppi. Moo ko nett te ba mu cay def it xamul woon ndax dana suux wala du suux, waaye gëm Yàlla rek moo tax mu def ko. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko, Sëñ Amsatu Jaxate, Sëñ Tuubaa ko nettali. Te ñu bari dañ naan waaw, loolu tax tubaab yi binduñu ko. Dama lay laaj, tubaab yi ñin mas a jëlee seenum réew wala seenu dëkk ñëpp, la ko dalee Samori Touré ba ci moom mi nga xam ne daal mën naa ne moo ci mujj, képp ku tubaab bi mas a jël dafa am lu mu bëggoon ci yow. Ñaar moo fa mën a am: lañ bëggoon ci yow def nga ko, ñu delloo si la, wala yóbbuwuñ la ndax lañ bëggoon yaa nga ca, wala bañoon nga ñu yóbbu la, bañ la yóbboo lottal la, sonal la, nga nangu ñu delloo si la, wala nangu ñu rey la. Sëriñ Tuubaa lu tax ñu delloo si ko te deewut rey, nangulu leen deewut? Ndax la tax Sëriñ Tuubaa mën a dellu siwaat te dellu siwaat ko du seen coobare, ndax buñ sañoon dana leen nangul lañ bëgg, wala bu ko deful ñu rey ko. Nangul leen bëgg te Yàlla mayu leen kàttanu ñu rey ko. Te xeeti reyin wu ne jéem nañ ko ko rey, ndax loola yëpp gis nga lu ci tubaab bi bind seere amul lu mu ci bind. Sëriñ Tuubaa tegal nañ ko ay peloton d'exécution, ñu ay mbooloo mu bari yu ko ne yor fetal sànni bal, deewut. Boole nañ ko gaynde, deewut. Dugal nañ ko sax ci cin di ko togg, di ko togg ba defee ne ñor na, ba defee ne ñor na. Mu toog ba julli tisbaar jot, mu wax boromam ne ko man de la ma la waxoon maa nga ca.
Waaye li ma jaaxal dong day mooy tisbaar day ngi bëgg a jot, nu may def ba julli ko. Boromam na ko danaa def ci seen xel ñu ubbi la. Booba sëriñ Abdou Samad sëñ Sooy moo ko nettali, booba ña ngi ko dugal ci mbana gu mag, tëjee ko ak denkaleer kubéer la gu diis goo xam ne ay ponk la ko yenu. Sëriñ Tuubaa nee na bañ ne kulbet cin la, kulbet ja ak ñokke jeeyam, te li ñuy wax góor sax defuñu ko. Kon fu ne jaar nañ fa ak moom ci tubaab yi, te amul benn archive ba ngay dem ba tubaab ya wax kiimaan ya fa Sëriñ Tuubaa def ak te nam leen téye ba tax lañ doon jéem ca moom ngir faagaagal ko wala mu nangul leen, amuñu ca lenn, waxuñu ko. Kon bu ñu waxut lii waxtu jaaxal kenn. Ñun daal dañoo gëm nañ Sëriñ Tuubaa, te bu nu amut woon Sëriñ Tuubaa, xam niñ xamee Sëriñ Tuubaa, sunu gëm Yàlla sax du rafet. Ndax esprit critique boobu ñuy wax wala raisonnement logique boobu ñuy wax, dañ ko dafa nekk ci nun. Waaye loolu Sëriñ Tuubaa moo nu jox la preuve par neuf ne Yàlla am na ci wàll yu bare yoo xam ne xajul fii. Waaw, kon loolu rek lañ ci doon barkeeloo. Waaw, ñu sant bu baax. Waaw, di sant taalibe yi, waaye nag kuy dem ca tool yi sax jërta sant, da ngay bàyyi ba muy ñëw. Waaye nag ginnaaw moom at yi yëpp, at mu ne day gën a yokku te du wàññiku, mën nañu rafet njortu ci ni ren jiit fa ngeen jaaroon ngeen jaar rek. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di leen ñaanal Yàlla mu may leen kartan te mottali seen yéene, te mboolem li ngeen yaakaar ak li ngeen mébét ak li ngeen fas ci liggéey bi lépp, Yàlla na ko Yàlla dëggal. Barkeb Sëriñ Tuubaa defal leen ko, defal nu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu mooy waxtaan wi nga xamee ne amaloon nañ ko ak Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Aliou Fall Mbawar. Tey jii di benn fan ci weeru mai, waaye di 6 fan ci weeru koor, dëppook aljuma, ndog yi nga xam ne moom la baaxoo toggal Sëriñ Touba, mu waajal ko ba noppi teg ci waxtaan woowu. Xanaa di leen nuyu bu baax, di sant tamit ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi dabu ngërëmam, di ñaan sunu borom Yàlla na nu ko fekk ay déwéni déwén, te moom mi sunu borom may ko kattanu zahir ak batin, fegal ko bépp gàllankooru zahir ak batin. Di leen jox daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.